الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، وعلى التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن سيدنا ومولانا أبي العباس شيخ أحمد تجاني القطب المكتوم، وعن وارث سره صاحب الفيضة الياقوتة الفريدة السر الحق النور اليقين أبي إسحاق شيخ الإسلام الحاج إبراهيم Niass. Mbokk yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan ngërëmaane Yàlla, Yàlla na wàcc ci suñu sang ki nga xamante ni mooy borom tariqa bi, Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu. Waaye yërmaane googu law ba wàcc ci ki nga xamante ni moo doon mbootam, te mooy Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim Niass. Tey nag ñu dajaloo fii, ñu war a waxtaanee li nga xamante ni moom mooy mbokk, silatu rahim, mooy jokku mbokk. Yàlla dogal tey ñu xëy jàng kaamil yu bay nga xamante ni kon tey dañuy jàpp ne bis bii nii bis la boo xamante ni bisu nangu ñaan la, ndax kaamil yu bëri yi nga xamante ni tur nañ ko fi. Nit ñu bëri ñi yëpp dajaloo fi ngir lan? Ngir jokku mbokk. Képp koo xamante ni gëj ngaa gis sa mbokk, tey buñ dajaloo fii dana ko gis. Kon ñoo ngi sant Yàlla bu baax ci bis boobu noonu nga xamante ni ñun ñi duñ ay mbokk ci askan kese, waaye ay mbokk leen ci Yàlla. Ñun ñëpp ñooy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ñun ñëpp ñoo bokk julli juróom yi ñuy julli, ñun ñëpp ñooy joxe azaka, ñun ñëpp ñooy war weeru koor. Kon ñun ay mbokk lañ ci Yàlla, ay mbokk lañ ci diine njëkk. Waaye ñu nekk ay mbokk ci tariqa bi nga xamante ni ñun ñëpp ñooy bokk wazifa, ñun ñëpp ñooy bokk xadara, ñun ñooy bokk lazim. Kon ñun ay mbokk lañ ci tariqa bi. Waaye ñun ñëpp ñii naanee ci ki nga xamante ni moom mooy saaxibul fayda, mooy Mawlana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahima Niass. Ñun ñëpp ñuy naanee ci baay moom radiallahu anhu. Waaye ñun ñëpp ñu bokk suñu maam Alaaji Amar Roqi Ñas, ñun ñëpp nekk ay sëtam, ay doomam teew fi. Kon tey ñun liñ bokk dafa bëri, daanaka rek ñun lépp ñoo ko bokk. Ci jokku mbokk googu noonu, Yàlla moo ngi wax ci Alquran ne: wattaqullaha allazi tasaaluuna bihi wal arham. Yàlla nee na ci Alquran: na ngeen ragal Yàlla mi nga xamante ni moom ngeen di laajante ak li nga xamante ni moom mooy mbokk gi. Sa mbokk mooy koo xamante ni boo xoolee ci sa askan am nga loo bokk ak moom. Kooku moom Yàlla mooy moytul ci Alquran ne la kooku noonu na nga ko watu, na nga fexe ba di jokk ki nga xamante ni moom mooy sa mbokk boobu noonu. Ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bañ ko laajee ne ko: yow ci lan lañ la yónni? Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa ne: bi kasril awsaani wa silati rahimi wa an yuwaxida Allaha la yushraka bihi shay.
Jigéen ñi, dégloo leen, yéen jigéen ñi, dégloo leen.
Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bañ ko laajee ne ko: yow ci lan lañ la yónni? Dafa ne: dañ maa yónni ngir ma damm li nga xamante ni, ngir ma toj li nga xamante ni moom mooy xërëm yi yéeféer yi daan jaamu. Waaye tamit ñu yónni ma ngir ma jokkalante mbokk yi. Waaye tamit ñu yónni ma ma wéetal Yàlla, ñu bañ kaa bokkaale ci dara. Kon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Mission bi tax Yàlla yónni ko bokk na si li nga xamante ni moom mooy silatu rahim, moom mooy jokk mbokk. Kon jokk mbokk dafa nekk loo xamante ni lu war la si képp koo xamante ni rek ne nga gëm nga yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na: laysa alwaasilu bilmukaafi, lakin alwaasil alladi ida qataat rahimahu wasalaha. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na jokk mbokk nekkul koo xamante ni su la sa mbokk seetee rek, boo paree nga fay ko loolu dem seeti ko. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu fayante la rek, comme nit ki nga lebal ko rek mu fay la. Waaye ñu ne ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, la mooy jokk mbokk? Mooy lakin alwaasilu alladi ida qutiat rahimahu wasalaha. Nee na jokk mbokk mooy koo xamante ni mbokkam yi bàyyi nañ ko sax, kenn ñëwut seeti ko, waaye mu jug sol ay dàllam dem rek ngir seeti mbokkam boobu noonu, ngir ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko digle, ngir ne Yàlla moo wax ci Alquran ne: wattaqullaha allazi tasaaluuna bihi wal arham. Kon jokk mbokk googu nekk noonu loo xamante ni lu war la si bépp jullit, lu war la si képp koo xamante ni rek nee nga yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngay topp. Na ko noonu tamit yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mës naa wax benn waay bu ñuy wax Uqbatu Ibnu Amir. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yaa Uqbatu Ibnu Amir, sil man qataaka wa aati man xaramaka waxfu an man zalamak. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mës naa waxtaan ak ki ñuy wax Uqbatu Ibnu Amir, mu ne ko: yow Uqbatu Ibnu Amir, jokkal ki nga xamante ni dog na la, koo xamante ni ñëw na sax wegu la, weg ko. Imam Shafii daf daan wax naan: walastu bi hayyaabin liman laa yahaabuni, walastu ara lil mar'i ma laa yara liya, fa in tatnu minni tatnu minka mawaddati, wa in tan'a anni talqani anka naiya. Imam Shafii dafa daan wax naan ne man duma weg koo xamante ni weguma. Mu ne duma gisal nit loo xamante ni gisalu ko pour man. Nee na boo ko jegee, cofeelam jege ci yow, waaye boo ko saree tamit nga fekk moom tamit ku sori la ci yow. Loolu mooy izzatu nafs, mooy li Yàlla wax naan: wa jazaau sayyiatin sayyiatun mislaha. Waaye yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na am na lu gën loolu. Mu ne: Uqbatu Ibnu Amir, sil man qataaka waati an man xaramak waafu an man zalamak. Mu ne ko: yow Uqbatu Ibnu Amir, jokkal ki nga xamante ni dog na la, koo xamante ni bu la rombee sax du la nuyu. Nee na yow boo ko rombee ne ko assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Boo amee mbokk boo xam ne musta xëy sax ñëw seet si la, yow boo xëyee doxal nga dem nga seet si ko. Mu ne ko koo xamante ni sax buy joxe dana jox ñëpp ba mu ñëw si yow mu tëb la, nee na yow boo amee na nga ko jox. Waaye mu ne ko koo xamante ni sax da lay tooñ, fu mu toll di la tooñ sax, nee na yow jéggal ko, ndax lislaam loolu moo tax mu ñëw. Kon loolu yëpp dafay wane ne nit ki dafa war a nekk koo xamante ni dafa war a nekk koo xamante ni ku jéggalaa kon la, nekk koo xamante ni ku laay biir la si mbindeef Yàlla yi. Te jokku mbokk googu noonu, képp koo xamante ni dafay dog jokku mbokk googu noonu, jàppal ni wala muy jéem a dox wala mu ne dafay jéem a ràmbaaj naan day yàq diggante mbokk. Da nga gis nit jógee fële ñëw dem si mbokk diw ne ko sa mbokk bi gis naa ko mu lay liggéey, dem si kay wax ko loolu, jaxase leen. Loolu mooy ràmbaaj. Te yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na: laa yadxulul jannata nammaamun, ràmbaaj kat du dugg aljana mukk. Nee na kooku noonu def loolu noonu dana ko gis fii si àdduna ba pare daal di koy di gisaat fi nga xamante ni moom mooy àllaaxira. Mooy ñi nga xamante ni wa yaqta'uuna ma amara Allahu bi an yusal wa yufsiduuna fil ard ulaika humul xaasiruun. Ñoom ñooy ñi nga xamante ni dañuy dog li nga xamante ni Yàlla suñu borom moo digle ñi jokk ko. Bu ko defee nag, Yàlla nee na ñooñ ñooy ñi nga xamante ni ñooy yàq ci suuf si, waaye ñoom ñooy nekk ñi nga xamante ni ñoo nar a perte keroog. Abu Bakr nettali na mu jëlee si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne: ma min zanbin ajdaru an yuajjila Allahu li saaxibihi bil uqubati fi dunya maa ma yudaxiru lahu fi l axira misla albagi wa qatiati rrahim. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na, Abu Bakar moo ko nettali, mu ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na amul benn bàkkaar boo xamante ni yeyoo ne Yàlla gaawee ko, gaawee mbugal ki nga xamante ni moo def bàkkaar googu noonu, mbugal ko fii ci àdduna, Ànd ak mbugal gi nga xamante ni Yàlla dencal na ko ci àllaaxira, mooy lim def mu gis ko fii ci àdduna ba pare daal di koy gisaat ci àllaaxira. Lu mel nan? Mu ne comme bewte ak li nga xamante ni mooy dog mbokk. Ndax Qaaruuna, Yàlla moo ngi nettali histoire am, mu ne inna Qaaruuna kaana min qawmi Muusa fa bagaa alayhim wa aataynaahu min alkunuuzi ma inna mafatixahu latanuu bilcusbati ulul quwwati iz qaala lahu qawmuhu la tafrax inna Allaha la yuhibbu alfarixin. Qaaruuna, Yàlla moo ñuy wax si Alquran ne Qaaruuna si gaayi Muusa yi la bokkoon. Ne Qaaruuna moomu Yàlla da kaa joxoon alal gu bëri, waaye ba mu ko joxee alal ju bëri jooju noonu, sant si Yàlla, dafa bew, fa bagaa alayhim. Ba mu bewee foofu nag, Yàlla dem ba si kanam mu ne fa xasafnaa bihi wa bidaarihi l arda. Yàlla nee na bu ko defee fii ci àdduna laa ko ko wanee, ci fii ci àdduna laa jëlee suufam ak alalam yépp, daal di koy mbabb ci suuf rek, wax suuf si mu ibbeeku rek, lépp lu mu amoon rek daal di suy ànd sorox ak moom. Te bu demee si àllaaxira am na loo xamante ni moo ngi ko fay xaar. Kon loolu mooy mbewte. Ak lan? Ak li nga xamante ni moom mooy dog mbokk. Képp koo xamante ni yaa ngi dog sa mbokk, da nga ko gis fii ci àdduna, waaye tamit da nga ko gis boo demee ci àllaaxira. Yàlla dana la ko mbugal foofu noonu, waaye Yàlla tamit dana la ko mbugal fii nii. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ba mu ko yónnee dane ko, balaa mu kaa wax génnal nga tasaare diine ji, dana ko wa anzir ashirataka al aqrabin. Ne na ko yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaral sa mbokk yi nga xamante ni ñoo la gën a jege ba pare. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xëy rek ne yaa bani Kaab Ibnu Lu'ay, yaa bani Hashim, anqizu anfusakum min annaar, yaa bani Abdi Manaf, anqizu anfusakum min annaar, yaa Fatimata binti Muhammad, anqizi nafsaki min annaar, fa inni la amliku lakum min Allahi shay'an gayra anna lakum rahiman sa abluha bi balaliha. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba ko Yàlla waxee aaya jooju ne ko waaral sa mbokk yi la gën a jege, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa xëy rek ne yaa bani Kaab Ibnu Lu'ay, yéen doomu Kaab, doomu Lu'ay, oo ñi nga xamante ni ñooy njabootam yépp, yaa bani Hashim, oo banu Hashim yépp, ne leen anqizu anfusakum min annaar, na ngeen xettali seen bopp ci li nga xamante ni moom mooy safara. Safara googu nga xam ne tàkkam mooy doj yi. Safara googu noonu, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba ko Yàlla yónnee, dana ko demal sa mbokk yi nga wax leen koo pare. Mu ne yaa bani Abdi Manaaf, anqizu anfusakum min annaar, yéen waa banu Abdi Manaaf, musal leen seen bopp ci safara. Mu dem ba si doomam sax ne ko yaa Fatimatu binti Muhammadin, anqizi nafsaki min annaar, yow Fatima doomu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xamante ni ko musalal sa bopp ci la nga xamante ni mooy safara. Ndax man yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amaluma leen ci yéen ci Yàlla, amaluma leen dara ci Yàlla, lu may rek ab mbokk goo xamante ni mën naa ko jokku, parce que loolu moom mooy sama war ak sa diggante yéen. Ma ñëw conseiller leen ne leen musal leen seen bopp ci safara, ngeen topp li nga xamante ni moom la ma Yàlla wax ma digal leen ko, waaye ngeen bàyyi tere yi nga xamante ni moom la ma Yàlla wax ma tere leen ko. Man loolu rek laa leen mënal. Waaye tamit boo leen nekkee fii def lu bon, boo leen demee àllaaxira, man mënalu ma leen dara. Ndax keroog bis boobu amul kuy ràmm ku dul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na yow Fatima sax, boo ñëwoon foofu noonu def lu bon, boo ñëwee man mënalu ma la dara. Ndax foofu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu Yàlla bëgg mu ràmm rek ñu lay ràmm, mooy ñu doon topp ay teram, di ñaay ñu doon topp li nga xam ne moom la doon digale, di bàyyi li ñuy tere. Fi may tëjee mooy benn xadis nga xamante ni Abi Hurayrata moo ko nettali. Mu ne dafa am benn waay bu wax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko inna lii qarabatan asiluhum wa yaqta'uni wa ahsinu ilayhim wa yusi'una ilay wa ahlumu anhum wa yajhaluuna alay. Fa qaala la in kunta kama qult fa ka'annama tusifuhum almal wala yazaalu ma'aka min zahirin alayhim ma dumta ala dhalik. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dafa am benn waay bu ñëw si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne day tawat yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, man damaa am ay jegeñaale yoo xamante ni man dama leen di jokk, ñoom ñi may dag. Man chaque jour maa ngi xëy di dem di leen seet si, chaque jour maa ngi def lu ma mën, waaye ñoom daal jàppewuñ ma dara. Su ma leen seet see sax, ñoom duñ ma seet si, waaye man maa ngi siy continuer rek.
Ñoom tamit maa ngi rafetal jëm ci ñoom, maa ngi def lu ma mën ngir defar mbokk gi, maa ngi jug di kër kër yi di def lu ne rek di sonn ci suñ mbokkoo gi, waaye ñoom daal dañuy ñaawal ci man rek. Di wax loolu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wa ahlumu anhum wa yajaaluuna alay, man damay lewet ci ñoom, di leen xalaatal lu baax, di leen defal lu baax, waaye ñoom chaque jour daal dañ may sànni fële di ma réeree, ñëw di tawat loolu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko bu dee noonu la demee de, bu dee ni nga ma ko waxee nii noonu la demee, dafa mel ni rek yow da ngaa jël li nga xamante ni mooy beñ boo xamante ni bu tàng la, suuf soo xam ne su tàng la rek nga leen koy xëpp. Maanaam lu baax loolu ngay ñëw di ko def si ñoom, ñoom duñ la faale. Dafa mel ni rek da ngaa jël suuf su tàng rek di leen ko xëpp. Loolu noonu na muy méttee nañ koy yëgee, neen dafa mel ni bàkkaar gu mel noonu rek la ñoom noonu di am si li nga xamante ni lu bon loolu nga xamante ni ñoom ñoo ngi la koy def. Te yow fekk yaa ngi continuer ni nga mel nii, ñoom ñi lay toroxal, yow nga leen di teddal, fuñ toog suufeel la, yow foo toog kawe leen, wane ne amoo kenn ku dul ñoom. Nee na yonent Yàlla sallallahu ne ko fekk yaa ngi continuer ci loolu, Yàlla du des di ànd ak yow, Yàlla du des li nga xamante ni mooy lay dimbale ci loolu. Kon loolu dafay wane ne mbokk, même bu dee sax respecté wu la, même bu dee sax joxu la cër bi nga war a cëroo sax, yow na nga ko jokkee. Waaye jokk mbokk nekkut sax nga dem rek seeti. Am na koo xamante ni boo koy seeti dafa ñàkk, lim soxla mooy alal. Boo demee na nga ko jokkee, na nga koy jokkee mooy nga jox ko alal, jël alal jox ko ko. Am na koo xam ne dafa feebar, ni nga koy jokkee moo ngi dem laay biir ko, fexe xool ni nga xamante ni moom la wéree. Kon yooyu yëpp mu nekk ay makaarim axlaaq yoo xamante ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko jàngal. Ñu ngi yaakaar si ñëpp ñu daal di roy ci jikko yooyu noonu, di ko dénk mbokk yëpp, mag ñi ak ndaw ñëpp, ñu bàyyi xel si li nga xamante ni mooy aaya alquran yi, bàyyi xel si li nga xamante ni moom la leen Yàlla di waaree, ñi bañ a nekk ci nga xamante ni ñooñ nar a perte. Wa ma qultu haza duna iznin wa innani la aktumu sirran la yubaaxu li gayriya. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Qawli waj'al li waziran min ahli. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. ورضي الله عن شيخنا وممدنا شيخ السوق صاحب الكتم والقتم شيخ تجاني رضي الله عنه، وعن وارثه وصاحب فيضته شيخ الإسلام الحاج إبراهيم نياس، وعن سيدي وإمامي ووسيلتي إمام الأكبر شيخ حسن علي سيسي، إمام محبوبنا، إمام الذي يرضى إمامته كل المصلين من جن ومن ناس. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ziyaara ñëpp, di ndokkeel ñëpp ci bés bi nga xam ne bési alquran la, di ndokkeel yi fi jot a jaar te rafet, mooy ne tëj nañ fi alquran, suñ doom Maam Aminta xatmu ko xatmu bu rafet. Al imaam al akbar Cheikh Ibrahim Ibnu Haji Abdallahi Niass tëjal nañu kaamil yi nga xam ne jàng nañ ko muy 244, moom it mu tëj ko ci fasaaxa ak ci balaaxa. Yàlla na Yàlla fayal ñu ko. Waaye ba léegi Yàlla di ñu wax nañu wa ladaynaa maziid, ndax Yàlla ay ndolalam du jeex. Bi ñooñu demee, Yàlla dolliwaat ñu, ndax fekk ñi ngi gis njabooti Mawlana Cheikh Ibrahim yi suñu biir rek, dañuy gis ne ndolal ñëwaat na. Serigne Aliou ñëwaat ànd ak Cheikh Ahmed Niass Ibnu Ahmed Dame Ibrahim Niass, nga xam ne ñoom ñëpp ay doom Cheikh Ahmed Dame lañ. Ñu teewaat ànd ak ñun ak Cheikh Mahamadul Mamoun Ibnu Cheikh Mahamadul Muntaka, ñëwaat teew ànd ak seen jigéen Seyda Aïssa, Seyda Assou bint Haji Abdallah, ñëwaat teew. Ñi ngi wax ne wa ladaynaa maziid, Yàlla mi ngi ñuy dolli. Kon li Cheikh Baye doon wax léegi ne la in shakartum la azidannakum, sant nañ Yàlla, dolli nañu. Ñu ngi gis preuve yi ci zahir te demaguñ fenn. Pour ñu bañ a guddal ndax waxtu mi ngi waaj a jeex, ñu ngi ndokkeel monsieur le maire, di ko sant, di ko gërëm ci teewaayam, di ñaan Yàlla lim bëgg Yàlla na Yàlla defal ko ko. Maa ngi nuyu waa dëkk bi yëpp, di nuyu famille bi yëpp, di ndokkeel suñ mag Modou Fati colonel Ci doom jiñ maye ci jumaa ji ak xale bi doon mottali alquran, di jiital, di nuyu, di ndokkeel, di gërëm suñu xalifa Cheikh Mouhamed Assou Niass. Macha Allah, mu ne koo xam ne ku lewet la, ku dal la, ku teey la. Macha Allah, mi ngi ànd ak ñun ànd bi gën a rafetee. Loolu yëpp nag di ndigal loo xam ne ñu ngi ko jëlee ci suñu waajur Bay Madun, nga xam ne moo joxe woon ndigal ci bés bii, garanté ci wax ne tànk ñi ngi koy man di ko def, Yàlla danañ yokku. Kon suñ Bay Madun la mu ñu waxoon gis nañ ko, Yàlla na Yàlla yokku ñu. Thème bi nag, sama doom Cheikh Mouhamed Nazir wax na ci, indi na aaya bi nga xam ne Baye daf daan wax ne thème bu nekk rek am na ci alquran loo xam ne moom nga koy laytaale, moom nga koy laytaayalee, moo gën a dëgër, mooy dalil bi. Dalil mooy exemple. Looy wax da ngay indi exemple. Wattaqullah allazi tasaaluuna bi wal arxaama, moom la indi. Baye téere bi mu njëkk a def ci commencement bi rek dafa wax ne nasihatun minni ila ixwaani. Nasihatun minni ila ixwaani. Kon ixwaan mooy mbokk. Innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Waaye fa aslihu googu Baye firi na ko ci firi bu yaatoo yaatu. Nee na mbokk du mbokk deret ñi rek. Baye nee na mbokk deret moo gën a tuuti ci mbokk, parce que Yàlla commencé wul loolu. Yàlla daf ne maa ngi xool insaniya. Insaniya maanaam koo xam ne day jàpp ne même bu nekkul jullit sax, Baye nee na insaniya lay xool man doomu aadama bi. Wala qad karam naa bani aadama. Yàlla waxul ne bind naa seen mbokk yoo xam ne yéen a bokk deret wala yéen a bokk tariqa, waaye daf ne wala qad karam naa bani aadama. Nee na képp koo xam ne Yàlla moo ko créé mu nekk doomu aadama rek, Baye nee na jàppal ne sa mbokk la. Moo tax Yàlla wax yonent bi ne ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Yow ñëpp ñooy sa mbokk, jullit ku dul jullit, képp koo xam ne doomu aadama rek bëgg naa sa yërmande feeñ ci moom. Ixwa boobu lañ bëgg nit ñi xam naka la ñuy mbokkooyee suñ biir. Ni ñuy mbokkooyee suñ biir mooy lan? Ñu tënk ko ci wax bu gàtt boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Yonent bi nee na laa yutimmu imaana ahadikum hatta yuhibba li axihi maa yuhibba li nafsihi. Mu ne kenn ci yéen du am, jamais du am gëm bu mat lu may lim bëggal boppam loolu la bëggal mbokkam. Bokkul mbokk bi nga bokk ndey ak baay, noonu mbokkam la wax, mbokkam boo xam ne nii mbokkam la ci deret, wala mbokkam la goo xam ne ci dëkk, wala mbokkam la boo xam ne ci société. Boo nekkee ci société bëgg ñu nommer la, ñu yokkal la, bëggal ñu nommer sa morom. Boo nekkee ci imaam yi bëgg ñu lay laalal, bëggal ñu laalal yeneen imaam yi. Boo nekkee ci quartier bi bëgg ñu lay laalal, bëggal ñu laalal ñeneen ñi. Waaye soo ko emalee sa bopp rek, ne nañ sa imaan du mat. Boo demee ci benn téere bind na bu waa Tunis def, nee na xeeti jokk mbokk yi ay façon la. Nee na am na koo xam ne ni nga koy jokkoo da nga koy may xaalis, am na koo xam ne ni nga koy jokkoo da nga koy faj mu wér, comme ni ko Cheikh waxee. Am na koo xam ne ni nga koy jokkoo da nga koy dagg. Xam nga wax bu garaaw la. Mu ne am na koo xam ne ni nga koy jokkoo da nga koy dagg. Nga ne waaw, dagg mooy la? Yàlla nee na nañ jokku, waaye am na mbokk koo xam ne pour nga jokkoo da nga koy dagg. Xam nga wax bu garaaw la, bu sensible la. Nga ne loolu mooy lan? Mu ne mbokk boo xam ne boo demee léegi mu jaxase la ak sa jabar. Ana soxna si nu muy def? Waxoon naa la bul dugg foofu, nangam ak nangam, te xamu ci li ngeen nekk yéen ñaar, maanaam yaa ngi yëg ci loo xam ne ci moom xamu ko, waaye mi ngi bëgg na saxal sa xel. Mu ne kooku da nga koy bàyyi. Mbokk boo xam ne boo demee léegi mu ne la seen jaay ni mu bonee maa ko fekkee, yow xale nga, fekke woo taarix, ñun ñoo fi nekkoon, ñoo fekke woon lii. Soo xamoon diw ni mu daan def sa papa doo fa demati, li ngay defal diw. Mu ne kooku bàyyi ko. Kooku jokkam mooy lan? Mooy bàyyi ko. Parce que waxtu woo demee ci moom booy génn, ñi nga bëggoon da nga leen di bañ, ñi nga téewoon dootoo leen téye. Mu ne kooku neutre ci moom. Ak beneen façon boo xam ne islam dana la kooku tamit teel ci moom. Koo xam ne boo ñëwee léegi muy sonn, doole ji bëriwut, waaye ndeysaan kersa gi, teraanga ji mu bëgg, waxtu woo xëyee dem indil jil ko, bu daan sóor 1 kilo sóor 2 kilo, ànd ak ay nit. Mu ne kooku defal attention ci dem yu bëri yi. Kon islam dafa sew, ni mu lay islam du ni nga ko bëggee, du ni nga ko yaakaaree, waaye ni mu ko tëralee la. Ni mu ko tëralee mooy lan? Mooy ne mboolem xeet yu baax yi, mboolem xeet yu baax yi dafay fekk ne lor nekku ci. Moo tax mu ne la garab yi ci pharmacien yi, bu ci périm bu ci mënatu a faj rek dañ koy sànni. Garab la njëlbeen gi, waaye bu demee ba dara yàq mu ne sànnil. Mbokk gi lu baax la, waaye islam ne la nag bu demee ba jokk gi nar a yokk, nar a yàq, bàyyi.
Foofu lay waxee ak yow. Kon Yàlla dimbale ñu, Baye indi wax joo xam ne ñun ñëpp tënku nañ ci. Baye nee na man bët bi may xool doomu aadama dafay jomb ak bañeel. Moo tax muy ni fanaaw, moo tax mu ne la yow yaay moom mooy yow. Xam kenn du bañ sa bopp. Moo tax mboolem jàngalekat yi biñ jàngalee ba pare, Baye moo ñëw liñ jàngale yépp mu talxiis ko, indil la ko ci façon boo xam ne moo gën a gàtt. Soo toppee jàngalekat yi dana la jàngal waaye day gudd, waaye boo ñëwee ci li Baye wax da ngay gis ne moo gën a gàtt, moo gën a neex, moo gën a enu maanaa, moo gën a jëriñ. Baye lim indi moo gën a gàtt, moo gën a neex, moo gën a enu maanaa, moo gën a jëriñ.
Ñu ni ngeen dégloo waay.
Baye li mu wax ci mbokk lan la? Baye def na nit ki war naa yegg ci niveau boo xam ne, nit ki war naa yegg ci niveau boo xam ne su tuddee Ahmed, buñ ne Moustapha mu ne naam, buñ ne Aboubacar mu ne naam, buñ ne Ousmane mu ne naam. Wax ju garaaw la rek, duñ ko jàng ci téere yi. Fekk mënoo uyu mboolem, mënoo uyoo mboolem sant yi rek, Baye ne na bokk ko ci sama daayira. Ndax Cheikh wax ne léegi ne mbokk ci islam, mbokk ci tariqa bi, waaye mbokk itam ci fayda gi. Dafa am mbokk boo xam ne nag Baye ni mu ko firee ak ni mu ko leeralee, boo fa yeggee dootoo kalkin, dootoo xisaab jaam yi, da ngay jàpp ne nit ñi li ñuy def yaa koy def. Xam nga kenn du yedd sa bopp. Mustawa boobu, niveau boobu nag, xoolal naka ngay def pour yegg fa. Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla ci jotaay bi, sant Yàlla bu bëree bëri, ndax di def dara mu continuer, Yàlla rek la neex. Ñu bëri commencé woon nañ mu dagg, waaye nekku suñ jàmbaar, nekku suñ am-am, waaye dañuy jàpp ne ci mbaaxaay Yàlla la. Ñu ngi ñaan Yàlla mbaax googu noonu Yàlla defal ñu, may ñu ko. Zalika fadlullahi yuti man yasha, Yàlla bu ko Yàlla dagg. Maa ngi gàttal di nuyu sama mag Cheikh Omar ak imam Baba Khady, sama soppe, ak kilifa yi nga xam ne gisuma leen yëpp te war naa leen nuyu. Maa ngi ànd ak Serigne Moustapha Neene Ndaw, Serigne Moustapha Ndaw, xalifa Neene Ndaw, nekk sama kóllëre ku baax. Wax dëgg Yàlla, ñëw ne dana fekkee jotaay bi ci Taïba, ndokkeel ñu. Loolu yëpp ay valeur la yoo xam ne nii ci xeeti jokku la. Mën nañoo wax ne du mbokk ci deret, waaye mbokk la ci islam. Moo tax dañuy bañ ñu tënk ko ci mbokk ci islam, mbokk ci deret rek nga génn ne sama mbokk ci deret rek laa war a jëriñ. Déedéet, loolu lu gàtt la. Baye nee na loolu lu gàtt la. Koo xam ne Baye boo xoolee ci ay jëfam, ñi mu daan jëriñ sax nekku ci ay mbokkam. Wax nañ ne Maharaj Abdoulaye bi ñi ci njëkk a génn xamu leen. Baye daana defal nit ba pare te du xam kan la. Kon buñ tënku rek ci mbokku deret, waaye nañ tënku ci mbokku yërmaane doomu aadama bi nga xam ne moom la islam indi, moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi. Yonent bi benn bés am na benn néew boo xam ne dañ ko yëkkati muy jàll, mu jóg taxaw. Ñu ne ko: "Yonent bi, kii du jullit di?" Mu ne: "Waaye nit la, doomu aadama la." Mu ne: "Waaye doomu aadama la." Gis nga ñi nga xam ne duñ jullit, boo xoolee dañuy def ay solidarité yoo xam ne ci jullit yi lañ ko gënoon a séentu. Ci jullit yi lañ ko gënoon a séentu, waaye suñ mbir la, ñoom jël nañ ko ci ñun, ndaa am duñ ci jëriñu, waaye ñun la gënoon a war. Boo xoolee ñoom seen musaada ak seen ndimbal yi ñuy def, xooluñ ci jullit ak ku dul jullit. Léegoo-léeg nga gis ay tubaab yoo xam ne dañuy dugg Sénégal, indi ay matériel di ko may ñoo xam ne bokkuñ sax diine. Loolu am na déggin. Déggin bi mooy lan? Mooy ne ñoom ñi ngi sàcc suñu système. Ni ñu koy sàccee mooy lan? Mooy ñi ngi yëg ci niveau bu rëy rëy ne maanaam ñoom xooluñ jullit, xooluñ bokk, xooluñ nangam ak nangam, bàyyi nañ seen réew, ñëw ci réew mu sori, ñëw ci réew mu sori, ñëw ci ñoo xam ne xamuñ leen, waaye ñu ngi leen di dimbale te Yàlla tax. Léegi nag loo déggee ci loolu? Léegi nag loo déggee ci loolu? Kon ñu gàttal ndax kilifa yu bari ñu ngi fi toog, ñu war leen a jox kàddu, ñu war a sànni. Maa ngi sant Yàlla bu baax benn yoon ci bés bi, di gërëm beneen yoon Abdoulo mi nga xam ne toujours maa ngi koy déglu ci groupe bi, mu naan: "Ñëw leen, ñëw leen." Wax dafa métti, dajale xaalis dafa métti. Waxtu nekk mi ngi soññu nit ñi, macha Allah, yàlla na Yàlla fayal ñu ko bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Maa ngi gërëm sama mag Cheikh Baye Baba, nga xam ne téye na microphone bi comme ni nga xam ne Noonu la ko sama mag Maam As daan téye. Ñu ngi koy gërëm moom it Maam As, di ñaan Yàlla, Yàlla indi ko ci jàmm, mu am ndam, am tawfiq bi jaay Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Di ndokkale famille bi yëpp, di ñaan Yàlla lii nga xam ne Yàlla dimbale nañu, may ñu tawfiq bañ téye ko ci suñu ndigalal waajur, Yàlla nañu ko Yàlla teel, Yàlla bu mu yàqu. Wax na ci réew mi fi mu toll, ci tolluwaayu réew mi, waaye li Islam wax mooy ne période bu nekk am na lu ñu war a ñaan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne nit am na fu muy toll, Yàlla dafay teg loxo ci mbir, ci loxoom. Bu ko teewu nag, da koy génnee ci loxoom, yóbbu ko feneen. Ñu ne ko loolu nu mu tëddee? Mu ne waxtu élection ñëwee, waxtu élection ñëwee, jàppal ne Yàlla jëlaat na réew mi teg ko ci loxo Sénégalais yi. Waaye bu ñu demee 2 weer, 3 weer après élection yi, teggi na ko seen loxo. Moment bi nekk nii, Sénégalais bu nekk war ngaa jàpp ne mën ngaa fal, mën ngaa folli. Waaye nag war nañoo ubbi suñu xel, ubbi suñu xol, bañ a nekk ñoo xam ne dañuy fale yaa ma neex. Diw ànd ak diw, ma ànd ak moom. Islam ne na bul bokk ci ñooñu. Ki ngay fal am nga droit muy li CV nga xool kan la, ban qualité la, est-ce que sàcc la, est-ce que ku maanu la, est-ce que nit ku baax la, est-ce que yow ki nga dem di ko sànnil carte xam nga ci moom dara. Loolu yëpp Islam mi ngi lay wax ne la masna wa sulaasa summa tatafakkaru, lépp lu ngeen def na ngeen ci xalaat bala ngeen cee dugg. Réew mi nag Sénégal rek moo ko mën a jiite. Ku nekk Sénégal du ko ci jiite, jinne du ko jiite, rab du ko jiite. Yéene nañ ko Sénégal yëpp, waaye ñi ngi ñaan li nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaanoon. Yonent bi moo daan ñaan ne walli umurana xiyaarana wala tuwalli umurana shiraarana. Mu ne Yàlla, Yàlla nga méngale suñ mbir yi ki gën ci ñun, waaye Yàlla bul xool ki gën a suufee nga méngale ko mbir mi. Monsieur le maire ngi nii, waxtu ma ñëwee maa ngi dégg waa Taïba di seede ci moom lu baax. Kon mën nañoo wax ne ñaani mag ñi moom la Yàlla dëggal ci moom, walli umurana xiyaarana. Taïba ku baaxut mënoo ko jiite. Ay année nañu waxante dëgg, ñaani mag yi ñoo lay folli. Sénégal gii tim noonu la mel. Ñu bëree bëri 93 candidats la ñu am, 93. Xam nga lii font la de, abas la. Waaye nag Yàlla nee na ñaani nit ñu baax ñi ak wasifa yi ak zikkër yi ñu def Sénégal, Baye ñaanoon na ne dafay des ci kër yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Te ñun gëm nañ ne lu Baye ñaan nangu na, ndax Baye ci boppam moo wax ne maa ubtu ghaiban min rabbi bal kullama ubtu shakartu rabbi. Baye nee na mos maa ñaan, man mos maa toog, man ba Mawlana Cheikh Ibrahima toog sama kurus ñaan te Yàlla nangu ko. Te Baye moo ñu garanti woon nañu Sénégal ci kër yonent bi lay des. Kon ñun tiituñ. Réew mii il faut ñu ciy waxtaan, parce que kenn ku ne da ngaa war a jàpp ne buñ doon séddoo réew mi dañuy dagg sa mètre carré jox la. Pourquoi yow doo ci bokk? Yow ñii voté nga tëdd di nelaw, islam coow na la, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne man lam yahtamu bi umuril muslimina fa laysa minhum. Képp koo xam ne bokkoo ci ñuy nas di nocci, bokkoo ci jullit ñi. Dañoo bëgg bu ñuy wotee nga voté, bu ñu amee candidat nga am candidat, bu ñu amee koy choisir nga am koy choisir, nga bokk. Islam dafa bëgg nga bokk, bëggul nga des gannaaw. Waaye nag dafa bëgg yow it, damaa bëgg ngeen soutenir ki nga xam ne ñëpp d'accord nañ ne moo gën, ki nga xam ne day toog wax ñu ñu leer. Président bi nekk fi 12 at, wax dëgg Yàlla, téye loo xam ne nii, téye santé bi, téye sécurité bi, téye éducation bi, téye nangam ak nangam ak nangam, yombut. Sénégal dañoo miin benn mbir, su bal duggee rek ñu ne góol bi la. Footballeur yi nag ñu nekk ci terrain bi nag, amul benn président boo xam ne mën naa toog moom kenn kenn doxal réew mi. Kon Yàlla ñu Yàlla tàggal ñi nga xam ne ñooy nekk ak président yi di leen représenté ci ay maire, ci ay ministre, ci ay DG. Yàlla Yàlla jubal leen. Réew mi ci suñ loxo lay defarloo, pas loxo président yi, ndax ñëpp xam nañ ne Sénégal yegg na foo xam ne, Sénégal yegg na foo xam ne benn personne mënu ko doxal ci ñu ko neexee, parce que Sénégalais yi buñ bañee rek bañ nañ. Waaye nag Yàlla ñu Yàlla dimbaleel boppam ba nga xam ne képp ku fi toog Yàlla dana ko may ay ministre, ay DG, ay maire, ay gouverneur, ay préfet yoo xam ne dañuy bëgg réew mi, ba pare dañuy yërëm askan wi, ba pare dañuy jëflante ak askan wi ñu ko rafetee. Yaa Allah yaa Rabbi, ñu ngi lay ñaan ci kaamil yi nga xam ne jàng nañ ko fi, muy 144 kaamil ñu àddiyaale ko suñu maam. Ñu ngi ñaan képp ku fi ñëw am soxla, Yàlla Yàlla faj soxla bi. 244.
Fi ñëw am soxla, Yàlla Yàlla faj soxla bi. Yaa Allahu yaa Rabbi, ñu lay ñaan famille bii nga xam ne mooy famille Maam Roqi Ñas, Yàlla nga ko def famille boo xam ne famille bu barke lay ne. Am na barke, waaye Yàlla bul dindi barke bi. Am na barke, waaye Yàlla bul wàññeeku, Yàlla yokk. Yaa Allahu yaa Rabbi, óolu nañ la, óolu nañ sa kattan, óolu nañ sa man-man, ñaanuñ kenn, yow la ñuy ñaan. Yaa Allahu yaa Rabbi, wa qari aynan, ñi ngi ñaan Yàlla ñu won barke boo xam ne dana feeñ, te barke boobu Yàlla nañ ci dund, Yàlla nañ ko yëg, Yàlla na feeñ ci suñu zaahir, Yàlla na feeñ ci suñu baatin. Yaa Allahu yaa Rabbi, dëkk bii di Tayba, comme ni ko Baye ñaanee, la daa xawaalay taybatin fal tatruda kulla shururi abadan wa sarmada. Ñaan googu Yàlla na ko Yàlla dëggal bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ñu may réew moo xam ne buñ tiit, buñ jàq, buñ jaxle ci barke kaamil yi nga xam ne jàng nañ ko fi tey. Yaa Allahu yaa Rabbi, élection Yàlla jàll ci jàmm, te Yàlla ñu falal ki gën ci ñun, ki gën ci réew mi, ki nga xam ne bu ñëwee dana am sens, ki nga xam ne bu ñëwee du sàcc suñu alal, ki nga xam ne bu ñëwee du ñu nax, ki nga xam ne bu ñëwee du ñu jaay doole, ki nga xam ne bu ñëwee dana indi égalité, ki nga xam ne bu ñëwee dana nekk réew moo xam ne bien-être sénégalais bu nekk dana yëg ne sénégalais laa, waaye sama xaq mi ngi nii, kenn du ko jël. Koo xam ne du nekk tilka qismatun diza, Yàlla nañ ci Yàlla musal bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Mënuma tëj jotaay bi lu may danaa ñaanal suñu xalifa al muazzam Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahim Niass, huwa al mufassiru wal muhaddisu Mahi huwa lil masaili wal ahkaami azamu. Loolu la ko borom woy bi waxoon ne mooy ki nga xam ne moo firi, mooy wax hadis yi, waaye bu ñëwee ci asila yi ak ci soir yi, da ko fekk mu ne koo xam ne ku màgg la. Ya Allahu ya Rabbi, suñ tiitar la, ku ko nar a suufeel, Yàlla Yàlla suufeel la bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Bëri na ay waxkat yoo xam ne ñi ngi dal ci kawalu Yàlla yi, te Yàlla wax na ne Yàlla moom mooy garanté ñi nga xam ne inna Allaha yatawalla saalihin, Yàlla mooy méngoo saalihiina yi. Yàlla méngoo gëm ñu méngoo doy nañu, te li Baye wax gëm nañ ko. Nee na sàkku naa leen ngeen nekk ay nit Yàlla ca xay bu wax jooju dañ mukk, ku ko bëgg a dindi yow yaay dindeeku. Ya Allahu ya Rabbi, ku ñu fontoo Yàlla nga ko caw bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Am na lu ñu naqari suñu réew, suñu kilifa yi, suñu shiar, suñu li nga xam ne moo gën a fort ci ñun. Am na ñoo xam ne ñi ngi leen di laal. Ya Allahu ya Rabbi, ñooñu Yàlla nga tëj seen gémmiñ, Yàlla nga damm seen tànk bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ñaanal Seydil Imam Cheikh Ahmed Tidiane Ali Cissé, Yàlla may ko wér, Yàlla may ko tawfiq, Yàlla yàggal ko suñ kanam. Ñu ngi ñaanal naayibam Cheikh Mamadou Mahi Ali Cissé, Yàlla dimbale ko, may ko tawfiq. Ñu ngi ñaanal wakiilu Daadin Cheikh Mamadou Lamine Ibrahim Niass, Yàlla yàggal ko suñ kanam. Ñu ngi ñaanal, ñu ngi ziyaara mboolem dooy Mawlana Cheikh Al Ibrahim Niass ak muqaddam yi ak taalibe yi ak waa Taïba Niassène ñëpp, kuñ tudd ak kuñ tuddut ak kuñ fàtte, Yàlla ñu Yàlla defal jàmm bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kullu aamin wa antum bi xeer. Maa ngi ziyaara di nuyu sama papa Cheikh Mahamadul Bachir al imam, nga xam ne daayima daf may ñaanal Yàlla ñu dajee ci jumaa ji, mu nekk ni koo xam ne ni ku baax la, comme ni ko Cheikh Baye waxee, amoon na ngant, waaye lii lépp ci mbaaxam la. Yàlla may ko ten, Yàlla yàggal ko suñ kanam bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi jégalu bu baax ci guddal bi. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin.
مسيري خلف إنياسي بآدب وإيناسي، مطايا الحب في تاتي أمامي ضوء نبراسي. مسيري خلف إنياسي بآيا الحب في تاتي أمامي ضوء نبراسي. أراك يميس في هلل الكرامة بين أجناسي، من الأقواس والأقطاب من جن ومن إنس. يقود أذمة الفيض بلا شك ووسواس، لنحو رجالها كلا من السالم إلى الفاسي. وأرقص خلفه طربا بروحي بعد أنفاسي، عظامي إسامي شريف الأصل إلياسي، خليفة شيخه الختمي وسر الكتم في الناس، وهذا منتهى العلم لعبد الرزاق والناس. تراني أيا برهام خلفك سائرا، إذا سرت برا ثم بحرا وطائرا.
وذلك في كل الميادين. ليتني أراني بقبري عند جنبك حاضرا، ولا ألتفت للغير ما دمت عاقلا، فغيرك عندي ميت بات بائرا. ولم تر عيني في الأنام كمثلكم، سلوكا وجذبا في المعارف صائرا. حق قدره ومقداره العظيم.
الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي